Rajo Futurs Médias, mbokk yi, nuyuwaat nañu leen, dellu aman mbégte ànd ak yéen ci suñu programme, ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci rajo Futurs Médias, ni ñu koy defee lundi ba vendredi. Vendredi di bés bu mujj ci semaine bi. Xalaas, Ndoye Bane daw na, Aba daw na, waaye Passepartout mi ngi fi moom it di ànd ak ñun ci Xalaas ak mbégteeg fait divers yu yéeme te garaaw yi muy indil auditeurs yi. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu auditeurs yi ak internautes yi. Di nuyu Aba. Aba, gis naa ko dem, dafay ñëw na de.
Waaw, mi ngi fi.
Waaw, gis naa ko.
Fi, ñibbisi na ci jàmm ak salaam.
Non, baan dawul na, mi ngi ci ay yitte. Mi ngi dafa am ci ay affaires yu mu nekk. Ñu ngi koy ziar bu baax baax, di la ziar, di nuyu gaa yëpp.
Jërëjëf Mbaye, ma nuyu ci gars yi suñu partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas. La santé de vos yeux, notre priorité première. Boo ko déggee, sa xel dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Seen bëgg-bëgg mooy des lunettes partout et pour tous, ba tax ñuy indi ay lunettes yu baax, yu wóor te garantie, lunettes yu yomb également ci sama classe gi nga xamante ne ji dañuy war di takk ay lunettes te seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu yombale leen ko. Loolu social bi ñuy dox la. Ay lunettes vue de près wala vue de loin à partir de 15 000, ay progressif simple yoo xamante ne ji yi gën la te 35 000 la ñu koy jaaye. Lépp lu bëgg ci cadre lunette, ay percé original yu garantie, monture lunette yi nga soxla, boo demee ci Optique Vision Plus Sénégal da nga ko fa am. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi Cypress 2, boo weesoo rond point bi laata ngay egg kon hypermarché exclusive. Am nañu fële boutique ca Mbour, Saly Carrefour, Saly Carrefour. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi waaj ubbi beneen boutique Kër Mbay Fall. 33 821 54 57, 77 460. Nga commencé nañu jox seeni borom seeni lunette, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Mi ngi noonu. Beneen partenaire ci Xalaas moo di Max Phone Mobile, téléphone bi lëmbe àdduna, yegg si Sénégal toj ko ñaar. Li tax mooy baax gu mu baax. Ñaari modèle téléphone la, Max 10, am na également modèle Max 30 Pro. Gars yi dañ may wax tout le temps, ñëpp ma leen di fàttali li nekk ci modèle Max 30 Pro bi. Écran bu toll ci 6,6 pouces, écran boo téléphone boo xamante ne ji tey bu duggee ci ndox wala bu ko ndox laalee, dara du ci sikk, da nga koy jëlaat fompat, après commencé waat utiliser waat. Mémoire 32 giga, 3 RAM, batterie 3750 mAh. Loolu mooy modèle Max 30 Pro, Android 10.0, SIM connexion automatique mooy 4G bi, ak ñaari SIM nag la téléphone bi di jël. Ba noppi dañ la ko garantir 12 mois, maanaam un an. Xuma Max Phone, ngeen woo ko ci 78 568 08 98 ngir am ay information ci Max Phone mobile, wala ngeen woote ci 33 834 75 66. Foo gis nag jaaykatu téléphone, Max Phone mobile am na fa. Donc boo wootee rek dañ lay renseigner, situé la. Beneen partenaire ci Xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait yi, cuuraay bant bii dàq yoo, pompe bi dàq yoo weñ ak mbóot, pâte dentifrice bi nga xamante ne ji dafay sàmm sa ay bëñ, di ko wéral, di ko weexal, bàyyi la xetu gémmiñ bu neex, moo di pâte dentifrice vite fait. Vite fait gaamam yamul foofu ne am nañu frotté vite fait bu baax ci yaram buy metti, di defaraat sa forme, retaper sa ay muscle. Ñu am ko ci pommade, am ko ci tube, mais également am ko ci pompe. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi indi yooyu ci gaamu vite fait. Am na yeneen ci semaine bi, dinañ leen ko wax. Mais ku bëgg a jokkoo ak ñoom, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Passe.
Suñu gaay, Ndiaye.
Fu ñu tàmbalee?
Ndiaye, sant Yàlla. Ndiaye, démb suñu élément bi fi jàlloon, suñu waa ji ak bi amoon na problème mu divorce beeg.
Waaw.
Te ñu ko doon dagg affaire pension yooyu. Xam nga moom bi muy wax démb, waxul woon pour xëy na ku koy dimbali financièrement wala yooyu. Mais ku ko dimbali xëy na pour ñu àttewaat affaire yi, parce que ni ñu koy daggee dafa métti. Mais dafa am suñu benn auditrice, suñu benn yaay bu nekk États-Unis bu baax. Bu ñu woo démb, ñu mettre en contact ak waa ji. Jël na ko en charge pendant 3 ans. Di ko jox, démb rek jox na ko, yónnee na ko 150 000 ci li ma waxoon. Chaque mois, chaque 3 mois mu yónnee ko 150 000 pendant 3 ans. Maanaam li nga xam ne moom lañ ko doon dagg pour mu jëm ci xale bi, moom jël na ko en charge.
Maire bi da ko koo gàddul.
Waaw, pendant 3 ans. Donc ñu koy gërëm.
Suñu yaay jooju moom bëggul ñu wax mooy kan.
Waaw, bëggul ñu wax turam.
Waaw.
Ndax bi mu wootee sax waxul turam, dafa ma war a kii, ma boole leen directement ñoom ñaar ñu coordonné.
Léegi nag lim ci wut, Yàlla na ko ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Kim ko seqalit na gore. Ba bu mu xeeblu boppam. Xam nga ñun dañoo baaxoo tey boo ñu joxee 10 000 par weer, at nga koy def, at ma ca topp ñuy xaar 20 000. Loolu dafay xunnu nit. Bu fekkente ne su ma la rombee jox la 100, heure boo ma ko laaj rek sama xol jóg. Donc moom it na gore, xam ne ki koy def mënoon na ko bañ a def. Moom mi ko gàddul, Yàlla na ko Yàlla may wér ak fan wu gudd ba li mu yéene muy 3 at yooyu. Amaana sax bu ko weesoo, mën na koo weesoo. Mais daal yàlla na ko ci Yàlla fay.
Amiin.
Loolu baax na.
Ndiaye Express. Ndiaye Thiès. Buñ ci jógul, état bi buñ ci jógul, mbir dina fa xew. Transporteurs yi, nañ jéem waxtaan ak waa Allo Dakar yi. Parce que dafa am benn phénomène bu xew Thiès léegi. Xam nga Allo Dakar yi particulier la. Mais dañuy def lu ñuy wax maraudage.
Maanaam.
Maanaam ñoom transport irrégulier la ñu leen tuddee. Donc maraudage mooy dañuy yab ci ay points yoo xam ne waruñu faa yabee. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci garage bi, paaw coxeur yeeg yooyu, dañuy taxaw ci biti. Oto bu ñu gis nga yab nit rek, ñu woo police. Booy génn Thiès, police jàpp la.
Ah, ñoo lay yoole.
Xamatuñu ndax ka nga yab sa yaay la, xamatuñu ndax ka nga yab sa frère la, ñoom daal seen yoon nekku ci. Léegi Thiès kenn amatul fitu yabee EDK ba wala buntu garage wala lu ko jege. Nit ñaa ngi fay am problème nag. Te dañuy bàyyi nga yeb, ñu woo police ba nekk ca sortie ba booy jël péage bi. Ñooñu jàpp la, retourné waat la encore, fay loola.
Ah mais police moom bu la.
Te amul lu ñu mën a wane luy wane ni kii transport lay def. Bien que nag am na transport irrégulier bu fa am, mais léegi ñoom nañ manko ñu jéem a xool nu ñu régulariser lool, parce que tamit loolu tamit ay jeunes la yuy liggéey. Le problème mooy nit ki mënuloo ko forcer ni ki di nga dugg fii jëlee fii oto bi nga jëm par force. Loolu mënuloo ko.
Ah mais nag am réew day dox ci charte. Organisation bu ci dañee, après day pëccëxoo. Comme am na garage, ñiy yeb nañu dugg yabee foofu.
Njaay, ñiy yab nañ dugg yabee foofu. Maanaam client yi nga bëgg a wax.
Client yi, oto yi jël client yi sax.
Waaw, client yi tam fekkente ne nag ñoom dañoo soxla confort wala soxla lu gën a gaaw te amee wuñ ko foofu nag. Amee wuñ ko ci biir garage ba nag.
Mais mooy li ma lay wax rek, passe àdduna dafa laaj organisation. Bu doon lu neex waaye def wala kenn ku nekk topp sa nafsuk bakkan, bu ñu xëyee kenn du bokk fu ñu jëm.
Nañu organiser. Kon nañ.
Beneen Voilà, dañ leen war a organiser, loolu d'accord naa ci.
Allo Dakar ay jeunes la ñuy liggéey.
Mu bañ a nekk benn point rek, mais mu nekk point yu bari. Parce que yow munoo par exemple war a jël oto, garage ba nekk Almadi, nga dem ba Almadi, day compliqué. Nañ maanaam nañ ko organiser. Mais express bi gën a yaatu te dégguma nga wax ci. Mooy Boy Djiné mi jàpp.
Boy Djiné, ah Ndiaye, Boy Djiné ba mën naa cee wax. Ah bàyyi ma seetaan rek.
Ah man de li ma ciy wax mooy moom laa koy waxal ak i moroomam, mooy nañu ko àtte. Bu fekkee daal ab àtteem jàppandi na. Xam nga nag dossier bu nekk instruction moom bala ñu ciy sóobu day fekk xëy na yañ soxla yëpp yemb. Mais bu fekkee ab àtteem jàppandi na, nañu ko àtte. Moo gën ñu koy jàpp muy rëcc, coowal kaso di am lii am lële. Ñuy auditer Masamba ak Mademba tax del seenub liggéey. Bu fekkente ne mën nañ ko juger, nañu ko juger.
Moo xam li muy tëdd.
Exactement. Ñu doxal.
Ndiaye, sans transition nag. Dañuy yem ba léegi ci mbirum transport yi. Ndiaye.
Non, attaqué xalaas bi directement.
Waa transport la, ci transport la Kii.
Lii nii. Ah.
Chauffeuru car la.
Waaw.
Kaaru Ndiaga Ndiaye. Mooy ñuy daw diggante Pikine ak université. Ndiaye, kii daa jóge Pikine ñëw université gaare, war a yabaat dellu Pikine. Ñëw di nettoyer otoom, fekk fa benn mbuus.
Mbuus sachet.
Ci suufu chaise yi.
Sachet.
Waaw. Mu yaakaar ne client yi fa fàtte seen ay bagage la. Tijji mbuus ma di vérifier. Ndiaye, laaj ma lu mu fekk ci mbuus bi.
Lu mu ca fekk?
Nit.
Allahu akbar, nit.
Nit. Liir.
La ilaha illa.
Dañu dugal ci mbuus ma takk sànni ko ci oto.
Tegal ko ci biir oto bi.
Waaw.
Mi ngi doon dund.
Génn naa àdduna.
La ilaha illallah.
Ndiaye, déglu paa bi.
Maa ngi yor car mooy Jaga Njaay yi di daw Pikine ak Fann. Jeudi ci suba mooy bi ñu ne suba la ñuy dem Médina Gounass Daaka. Boobu daal laa yebee Pikine. Sama première yeb maa ngi fa yebee 5 heures ay 20 yooyu, 5 heures 20. Yàlla dogal na tamit sama troisième yeb bi ci laa ñëw université gaare. Bi ma ràññee université pour dellu Pikine, maa ngi egsi université ay 10 heures et demi yooyu. Ma rang ci booy war a yeb ay boobu daal une heure war naa jot daal, une heure ay 13 heures yooyu. Ba ma taxawee ci piste bi nag pour yeb, ci laa ubbi porte arrière bi. Bi ma ubbee porte arrière bi, ci laa seen ci biir benn mbuus bu weex. Léegi ma yaakaar ne mbuus bi client ñoo ci fàtte seen i bagage. Ma ne xaaral ma seet ko. Bi ma wàccee mbuus bi boobu tam kenn yéegagul nag ci foofu noonu moom université moom kenn yéegagu fa. Waaw, mbuus moom xam naa ne moom fu mu mën a jógee rek moom man Pikine laa déparé, mënumaa xam nag ndax xam Pikine laa ko jële wala ci yoon wi digg entre Castor Bourguiba bi fan la si yéegi. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Bi Yàlla dogalee ba ma ñëwee taxaw fi, ma ubbi, ma tekki mbuus bi pour xool ko. Bi ma tekkee première mbuus bi, deuxième mbuus bi, maanaam mu xaw maa xeeñ daal, xeeñ bu maa ngi jégalu ci ni ma ko war a waxee, ay ginnaaw kër la ma xaw a nuru ni moom mooy xeeñ. Léegi bi ma tekkee deuxième mbuus bi, léegi affaire bi ni may xeeñee ëpp.
Ay loxo. Man maa ngi yaakaar sax ah xëy na ku yàq tubayam moo sànni mbuus ci oto bi. Deuxième mbuus bi xet gi gën maa sonal, léegi mënatuma koo teg ndax da koo fas. Cinq, juróomi mbuus la, juróomi mbuus. Ma teppi nag mbuus mi. Bi ma teppee mbuus bi ci laa gis bopp liir bi ci mbuus mi ak loxo bi. Ma xam ne lii nit la. Foofu nag moom sama àddina tukki na trop. Ci laa ne apprenti bi bul yëpp, xaaral ma woo police. Ma taal sama oto dem police Point 1. Bi ma eggee police Point 1, ma expliqué ko ñi ne ci poste bi. Ñu ni ma nañ dem ci kii enquêteur bi. Yàlla dogal ñu bi ma demee foofu noonu ñu expliqué ko, mu ni ma nañ dem bureau commissaire. Ñu dem si commissaire, mu ni ma ana oto bi? Ma ne ko oto baa ngi nii taxaw si buntu police bi. Mu ni ma da ngaa juum, waroo ko woon a déplacé, fa nga ko gis rek nga waroon a taxaw. Ma ne ko waaw, loolu de moom juum naa ci, ndax bu doonoon mara détail yi lu mel ni accident corporel wala ay dégâts matériels, oto yi laala yooyu laalante, xam naa ne waroo ko faa jëlee. Mais nag lii moom tey laa ko mas a gis moom, nit ci biir oto ñu def ko ci mbuus. Foofu moom wax dëgg yàlla moom aw ma maîtrise du tax di toog naan damay dem gaare fii woo police ak yooyu. Sama xel daal li ma jox mooy ñëw police déclaré ko, wane ko moom laal sama xel loolu la ma jox. Waaw, léegi nag boo gisee ma envoyé ko xalaas nii mooy dama bëggoon képp koo xamante ni si nekkan nga ak jigéen ñi wérul ba jamono yi passé nii ca fii ak war naa mat 10 fan ëpp na ko léegi. Yàlla dogal gisoo ko mu am doom te gisutoo ko ëmbam, fu mu mën a doon nga signalé ko, parce que li mu def man dafa ñaaw lool lool lool. Ndax yàlla dogal na tey bu nëgën ni fekkan oto bi daw ba wàcc, ñuy dem di apprenti dem di balee oto bi, fu ñu ko teg ak caméra surveillance yu bari, xale yi mën nañu gis ni mbuus bu baaxul la, dara néew ci rek sànni ko. Bu ëllëgee bu affaire bi feeñee, caméra surveillance mën naa feeñee ñun ci oto bi lañ ko sànnee woon, dégg nga. Léegi bu boobaa man du ma xam lan laay def, parce que du ma ci mën a set. Waaw, man daal li mu def naqari na ma lool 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 lool. Bi ma demee ci commissaire ba ñu àndee ñëw ñu kii constaté ko, léegi commissaire bi dafa woowoon sapeur pompier ak service d'hygiène. Léegi service d'hygiène moo ñëw pomper oto bi, infecté, désinfecté kii oto bi daal. Léegi ñu sapeur moo jël liir bi, sapeur moo ko jël. Gis naa daal mu bindal ko benn kayit ni benn bi CTO, benn bi Dantec, mais xaw ma exactement ci ban hôpital la ko yóbbu.
Dégg nga Ndiaye.
Déjà moom dañ koy masaw, jaajëfal ko ndax jàngal nañu bari. Def na it li ko war. Léegi nag def na li ko war ñetti yoon. Mooy dem na police. Ñëw na ci rajo bi. Alerté na. Léegi tey nga dégg ne borom doom ji xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Alkaati yi moom lu ñu jublu am ci résultat. Loolu moom yàlla yu Sénégal yi loolu yàlla may na leen ko.
Ndiaye, lii war nga cee wax de. Ah Ndiaye, damaa xam ne kat jigéen ñi mënta am doom moomu ji leen jaral di dem ci ay sëriñ ak ay hôpital ak lu ne ñu dund ko. Yow nga am doom, xanaa au moins même boo ko juróon sax teg ko fenn. Ah Ndiaye, lii daal man lii mën mooy sax commenté.
Doy na waar de. Doy na waar de, risque la de.
Ah.
Ñu doxal ci beneen. Sama Baa ngi daw sax ah.
Ndiaye. Ndiaye, Jóobeen mii day bu génnul dina tas sëyu magam de.
Kan?
Jóobeen mii ñuy waaj ñëw.
Bu génnul dina tas.
Sëyu magam.
Góor la wala jigéen moom?
Jigéen la. Te xale la aussi. Bu amee 18 ans ci la yam.
Léegi magam góor la wala jigéen?
Magam tam jigéen la. Moom yaayam dafa gaañu. Moom xale bi. Bokkuñu yaay, ay doom baay lañu. Yaayam dafa gaañu. Bi yaayam gaañoo fekk mu nekk xale bu ndaw, mag ji jël ko yor ko ci këram. Mu ne fa ak jëkkëram. Korite gii paase, xale bi génn dem. Dem fanaanu ci kër gi. Ñu koy woo jotuñu ko, di ko woo jotuñu ko ba 4 heures du matin. Benn waay woote ci téléphone mag ji. Ne ko seen rakk ji dama ko for fii ci jardin public bi. Nee na amul paas bu mu ñibbee. Jëkkër ji ne ko yóbbu ko ci police ba. Mu dem ba mu yàgg mu war ko ne ko police bi daa tëj. Waaj ne ko police bi tëj amul fenn. Taal otom ñëw pour fekk ko fa, waaja dem bàyyi fa xale bi. Bi ñu jëlee xale bi indi ko ci kër gi, menacé ko pour yóbbu ko hôpital ak yooyu noonu, xale bi ne man yàgg naa di dem ci ay góor, yàgg naa séq ak ay góor. Ndaw si ne kon garaaw nañ ko bàyyi comme def na loolu, bugguma ko teg gàccee wala ma koy xaawi suturaam. Ñaari fan tegu ca, ndaw si xëy dem hôpital, xale bi ci boppam dugg ci néegu ndaw si, ubbi armoire ndaw si, xaalis bu fa jëkkër ja defoon, xale bi ne ko doññeet, ne doññeet bagaasu mag jaag yëpp, maanaam roñ kër ga ba mu set dem. Yaay déglu xale bi.
Man de dafa am sama benn rakk bu ma bëgg a annoncé. Maymuna Tunkara la tudd, ñu koy woowee kii Jóobel Tunkara, Jóobel Tunkara, waaye nag Maymuna Tunkara mooy turam. Fii la nekkoon ci man, am na ci man 5 ans. Yaayam daa gaañu, sama doom baay la. Mu nekkoon fee suñu kër gu mag gi. Léegi nag ma ne naa ko jël ma téye ko. Bi ma ko jëlee ma téye ko, jàppee ko ne sama doom. Boobu ba tey man ak moom, boobu ba tey man ak moom, bu feebaree man la, léppam daal man la war ak sama jëkkër, manqué wul dara.
Xale bi nag ci jour kori bañ ne bañ korité ba ca ëllëg sa, tàggu na ma ne ma day dem doxantu ji si Tëngéej gi noonu. Ma bàyyi ko mu dem doxantu ji, ne moo dafa am xaritam bu muy àndal fii si koñ bi la dëkk. Ma bàyyi ko mu dem. Ba ma ko bàyyee mu dem, xale bi ba ay minuit ñuy woo xale bi, may woo xale bi, di woo xale bi, buy sone ba si yàgg xale bi coupé ma, muy sone ba si yàgg xale bi coupé ma. Ñu def noonu ba ay 4 heures du matin, mujj gi mu fay téléphone am. Ba ay 4 heures du matin ba ñuy noddu noddu bu njëkk. Léegi nag am benn waa ju ñu woo, bam ñu woowee daan nañu carrément xale bi da koo for fii ci jardin public bi. Waa te nee na dafa ñëwoon fii doxantu, amul oto bu ko yóbbu, amul dara. Ñu ne ko ah, mu daan ne waaw. Ma ne ko man xaaral ma jox ko sama jëkkër. Ma jox ko sama jëkkër, sama jëkkër ne ko jël ko nga yóbbu ko ci police ba. Heure bi kenn di fi for xale, heure bi nga ne danga koy kii, jël ko nga yóbbu ko seen si police ba. Léegi mu daan ne nii, mu toog ba si yàgg, moom xale bu góor bi de daal di woowaat sama jëkkër ne ko police ba tëj na. Mu ne ko police ba tëj na, waxi nit la. Yow boobu ba tey police bi mu juddoo ba tey musuma dégg ñu ne police tëj na. Mu ne ah, tëj na daal, tëj na. Mu ne ko yow léegi taxawal foofu nga xaar ma, maa ngi ñëw ak sama oto. Mu bëgg am sama jëkkër daal di woo sama bu góor pour ñu ànd. Xale bu góor bi ne ko duma la xaar, man daal wootee ma fi indi woon, damay dem. Mu ne ko xaar, mu daal ne ko ba xam ne ko nag taxawal nga xaar ma, mooy dëgg. Mu ne ko déedéet, duma la xaar. Léegi nag waa ji avant ñooñu di ñëw, sama jëkkër ji ñëw fekk na waa ji dem na. Ñu jël xale bi indi ko bi ci kër gi, tiital ko, dóor ko. Xale bi bàyyiwul. Sam papa bi daal ne leen dóor leen ko, ngeen tiital ko parce que lii baaxul. Ba fajar xale bi dem doxi, kenn xamul fu mu dem. Ñu napp ko, dóor ko, mu ne woon moom moo xale bu góor bi ñoo nekkoon. Si ëllëg sa, sam papa daal ne ma jël ko nga yóbbu ko hôpital, moo gën a wóor ndax lii wóorul, lu ci mënti am ñu xam ko. Ma wax ak policier bi nekk fii, moom tamit mu wax ma même chose. Ma daal ne déedéet, xaaral ma woo xale bi, comme te dégg na ma may wax ak policier bi, xaaral ma woo ko. Ma woo xale bi laaj ko, mu ne ma carrément moom yàgg naa tëdd ak xale yu góor yi te man xaw ma ci dara. Léegi nag ba mu defee noonu, ba ma defee noonu, ma ne kon man su ma demee police ba wala ma dem hôpital, gàcce lay doon ci man. Kon te dama koo jàppee ne sama doom, naa ko suturaal, daal di wax ak moom, yedd ko, wax ak moom, bàyyi noonu, bàyyi police bi, bàyyi hôpital bi.
Léegi.
Daanoogul de.
Aïcha.
Ci samedi gi ba ci samedi gi ma daal di dem hôpital yóbbu sama ñaari doom yi, sama taaw bi ak keneen ko topp ci ko mujj ki, dañoo feebaroon. Ma yóbbu leen Albert Royer. Ba ma leen yóbboo Albert Royer, ma dem man ak moom fii, ma togg maafe bi ba ñu añ ba pare, waxtaan kafree, mu ne ma demal. Ma daal di dem. Ay 5 heures laa fi jógee sax. Man maa toog ba ay 21 heures, sama mag bi woo ma daal ne ma waaye ana Jóobel? Ma ne ko ana Jóobel, xanaa dafa dem ci boutique ba wala dara? Mu ne ma déedéet, demul ci boutique bi de, ndax boobu ba tey gisuñu ko. Sama ki ñu luyee ci kaw woo ma daal ne ma man de Awa la ma indil, ne ma ay 18 heures, ne ma day sangu, day sangu, su paree daal di ñëw jël Awa. Mu ne ma boobu ba tey na gisuma Jóobel te yónni woon na Mamadou tamit yàpp. Ma ne ah, mu daal ne ma man tam ma ne ah, loolu moom doy na waar di. Yoon bi lu muy ñëwaat yépp, sama jëkkër dem jënd, da gaawantu jëndal xale yi garab yeeg yépp, ñu daal daw si daal di ñibbisi. Damaa ñibbisi tag rek, loo fekkee woon kër gi yépp noonu la ko bàyyee. Daal di ñëw, ma ne tag, daal dugg si biir ne i Jóobel nekkoon na sama armoire bi, fekk sama jëkkër ak ma jox 300 000 pour ma dencal ko ko, ndax dafa am fii ñu muy liggéeyal ay maçon ak ay carreleur, jox leen avance, jox ma la ci des na ma denc ko. Ma ne ko waaw. Ma denc xaalis bi ak sama sëba rakk boo xamante ne ko kees fa nekk, moo ma joxoon tamit sëbaam ak samay bagage, mu jël ko daal di daw. Ba ma xoolee lu ma xool affaire bi dem, lu ma xool te moom rek moo xam sama denc, parce que moom laa doon wax. Même xaalis bi ma koy denc, nee naa ko diw, mu ne ma ne ko gis nga xaalis bi maa ngi koy denc fii, sama jëkkër moo ko moom, expliqué ko yépp ak fu ma ko denc ak yépp. Mu bàyyi ba ma dem, mu ubbi sama armoire, yulli yére ba mu set, génne xaalis bi, génne bagage yi ma fa defoon, sama bagage yépp mu xaaj bi yépp mu yóbbu leen.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902, oui, sama départ ba xaw na yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi ñu xam bam kii wote bëgg ci président ko kala war a doon fan lay wote. Salaamaaleykum.
Léegi de xam naa ko ci moom vacances daaw ba de moom. Wax dëgg Yàlla, borom kër yi noppalu nañu ndax dafa tombeek feebar bi sonle lool, xale yi génn ñu di dëkk. Bu ma ko waxee président moom, idée bi ma ci am.
Mani salaamaaleykum.
Dana ci am mbégte lool.
Mani.
Kii Papa Loum.
Salaamaaleykum.
Mani maa ngi lay dégg mani.
Te kat standard moo gën a tax ñëpp. Kii barke sëriñ bi kii ba den standard xaw ma du ko def. Salaamaaleykum.
Mani maa ngi lay dégg bu baax. Damaa sonn moo tax fi mu ne aw ma sa jot dama ni.
Moo ngi may soog a dégg kat waaw standard.
Dama ni lan moo waral sa woote?
Ah.
Lan moo waral sa woote ci palais bi nii?
Man kay xam naa ni yaa ngi may soog a dégg. Te tax gii de ah. Yàlla de mooy teg nit na waaye yàlla na ko yàlla teggin.
Waaw léegi ma ni lan moo waral sa woote?
Nga ni lu waral sama?
Woote.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Président neel président.
Ah.
Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax Sall Ngari Bodo Kene. Ndax li mu defoon daaw. Wax dëgg yàlla bi mbas mi ñëwee gi arrêté boo na. Waaye na fexe ba bu soobee yàlla vacances yii di ñëw. Ñi mu noppare woon borom kër yi mu nopparewaat leen ko.
Maanaam.
Ah.
Maanaam noppal comme lan?
Waaw, mu ni mu la noppare woon ba daaw tabarkàlla déggoo fenn ngénte déggoo fenn tabarkàlla naka su dul noonu mu tëjaat géej gi tëjaat boîte yi tëjaat lépp bu ko defee jàmm ni nooy xale yi jigéen yi am jàmm parents yi am jàmm ah.
Ma ni baadu da ngay bëgg a ngénte di làqatoo loolu.
Baadu damay.
Bëgg a ngénte.
Bëgg a ngénte.
Waaw.
Ngénte jàmm way yéen parce que xale yi jigéen ñi laa bëgg ñu mucc nañ mucc woon daaw ci mbas mi. Waaw.
Ah yow loolu nga gis yow.
Nee ko daal Sall Ngari.
Ah.
Na delloo buum ca boy boy ga. Ndax daa wax dëgg yàlla bu dum.
Ay foofu léegi ñi doon daan seen doole ci côté boobu nag.
Ah.
Ndax bàyyi nga leen xel.
Ñi doon.
Daan seen doole ci côté yooyu ngay wax yooyu ñu tëjoon.
Waaw.
Buñ ko tëjaatee ndax ñoom duñu am jafe-jafe.
Na kii na ubbi resto yi na ubbi restaurant yi ñiy lekk rek waaye RV yi RV, wala lu xale yi naan RV maanaam RV yooyu nga xam ni ci di daje àndandoo waxtaan après tabarkalla xam nga ni moom da nga wax jàng dafa ko moom. Loolu laa bëgg daal bu arrêté waat lépp ñiy liggéey nag yàlla def ñoom ñi ñu bàyyi leen ci seen liggéey waaye nag ñu fexe ba RV yi dakk rek.
Ah kon baax na léegi.
RV yi mooy indi ngénte yi.
Ma ni waa baax na léegi bu président ñëwee dana ko dégg comme yow yàq nga bëgg a nekkee fii naan tëj tëj léegi wuy ma.
Gani bu.
Ma ni.
Ah xamoon naa dëgg ci d'accord rek man kay.
Ma ni léegi waaw votre correspondant peut-être c'est pour le moment. Veuillez appeler léegi coupé naa la coupé naa la.
Tax doo gay sa Ndeysaan yàlla na yàlla defal jàmm ndeysaan.
Coupé naa la.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias, 10h01 minute, le point sur l'actualité. Bonjour à tous. L'Union des magistrats sénégalais est très remontée contre